Sport yëpp ñu ngi koy ziar bu baax, mu nga xamante ni mooy Matar Ba, ministère des Sports. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm kilifa diine yi fi nekk, kilifa aada yi, di gërëm suñu mag ñi, di ñaanal tamit njabootu làmb ñi nga xamante ni ñoo fi jóge. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal suuf woyof seen kaw, Yàlla xare leen ci àjjana yi firdawsi, parce que ñu ngi xam ni làmb du leen fàtte mukk mukk wat ba ilaa yawmi diin. Di ziar leen bu baax nag, kontaan bu baax ci teewaay bi, di nuyu Serigne Ndiaye nga xamante ni ancien mbër la, muy toog sama wet, ak tamit sama nitu démb yi nga xamante ni jamonoy làmb ba léegi maa ngi ñoom ñooy ànd, ñoo ngi toog sama wet boobu ba léegi bàyyiwuñu, ñu ngi ànd ak man. Kon boog kontaan naa bu baax. Teewaay bi nag li ko waral dara lu dul ñuy waxtaanee làmb, parce que ku si nekk xam na jamono ji làmb fu mu toll. Balaa ñuy dem nag si benn question, dañuy njëkk a wax ni ñun xam nañ ni ministre bi mooy falaate. Ministre bi moom, loolu na leer si bopp nit ñi, xam nañ ne moom mooy falaate. Mais nag ñun am nañ droit tamit wax suñu cofeel ci làmb, parce que ñun ay mbër nañu woon, doon bëree ba bàyyi bëree. Kon tey jii bu ñu demee tey ba delluwaat ci delloo njukkal làmb, kon loolu def naa ni yàqul dara ci liggéey bi. Li ñuy def nii lépp pour rafetal rek la. Di nuyu président écurie yi, du nuyu manager yi, du nuyu arbitre yi, di nuyu képp kuy njabootu làmb rek, journaliste yi ak ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Loolu moo nekkoon nuyoo bi, wasalaam.
Léegi ginnaaw boo nuyoo présenté wu, xam nañ ni ministre bi mooy falaat. Bis bu Yàlla dogalee tey ministre bi fal la, sa objectif ci làmb lan la?
Waaw, bu Yàlla dogalee ba ministre bi fal ñu, kon tey jii mun naa ni delloo nañu buum sa boy boy ga, parce que defe naa ni tey jii ki nga xamante ni dafa mbapat, du ma ko tayee di wax. Tey lépp lu ma doon, mun naa ne làmb moo ma ko def. Dama bëre mbapat, tarbiyu làmb, bëri si lu metti nag, jóge ci mbapat bëre arène, xam mbapat lu muy saf, xam arène lu muy saf. Kon tey jii su ma demee ba créer suma entreprise, jël ay mbër dugal leen su ñuy liggéey, ma leen di jàppale, amul mbër bi moo bokk écurie bi, amul mbër bi moo bokk écurie bi, man mbër yëpp laay jàppale. Kon tey jii su ma demee di gëstu gis làmb li muy doxalee, tamit am nañ si xam-xam tuuti nag. Kon tey jii ñun bu ñu ko falee, ah, dañuy nangu ba léegi rek, mais nag forcé wuñu nag na fal leen ñu ko, mais bu ñu ko joxee ñu jël ko, waaw.
Bu la joxee nga jël, mais sa objectif fan nga fekk làmb ak fan nga ko bëgg a yóbbu?
Fan fu ma ko bëgg a yóbbu? Tey jii bu ñu xoolee ku si mel ni mbëri, gis nañu seen jafe-jafe si làmb. Mbëri ndaw yi, man toujours mbëri ndaw yi laay wax, parce que mbëri ndaw yi ñooy dem ba nekk mbëri mag. Manager yi gis nañ tamit ñoom li ñuy daj ci làmb. Arbitre yi tamit def nañ suñu njàngat, gis nañ tamit ñoom li ñuy daj ci làmb. Wax dëgg Yàlla, gis nañu chaque jour ñaxtu yi ñuy ñaxtu ba pare tamit, wax dëgg Yàlla, seen wax rek nañu dégg te ñu gis nañu làmb ji, gisuñu ci seen bopp carrément. Arbitre yi metti na seen côté, loolu ñu ngi ñaan Yàlla mu jóge fi. Fans club bi tamit, fans club bi gis nañu lu ñuy daj ci làmb. Làmb metti na trop, parce que chaque jour dañuy gis xeex bi nekk ci diggante supporters yi. Loolu dafa nekk loo xamante ni rafetlu ñu ko ci làmb. Amateurs yi gis nañu ñoom it lu ñuy dund ci làmb, parce que amateur moom toujours moom na am journée bu neex. Bu ñu ñëwee ci stade bi, am stade bu neex, podium yu normal, ñu seetaan journée yi neex. Ñoom amateur ñoom loolu nañuy jooy chaque jour ci làmb. Lépp nag lu ko waral nag ak tamit suñu ancien gloire yi, mbëri démb yi, comme si mel ni ñoom Serigne Ndiaye ñii tamit, làmb da leen war a geesu, jàppale leen, parce que tamit lépp ñoom la. Tey bu làmb demee ba tollu fii, war nañu geesu ancien gloire yi, mbëri démb yi, jar nañu gees leen. Li ma lim fii lépp nag, lu ko tënk, CNG bi moo ñu jiite. Kon tey jii bu ñuy waxal CNG nañuy wax, moom lii lépp ci loxoom la tegu, moo war a jàppale tey jii ñii. Loolu moo nekkoon tey jii ci débat yi. Ku am question boo ma ci war a poser, mën nga ma ko poser, ñu xool niñ ci waxtaanee, waaw.
Ba tey Alioune Sarr, comme boo nekkee CNG, Alioune Sarr, yow nga nekk CNG, ba xam pare nga pour liggéeyal Alioune Sarr bu nekk sa ginnaaw wala?
Man mun naa ne Alioune Sarr kooku amuñu lu dul di ko sant, di ko gërëm, parce que tey jii ku xool làmb xam ne Alioune Sarr liggéey na ci làmb, parce que làmb ku xool fa mu commencé ak fa mu egg tey jii, Alioune Sarr liggéey na ci làmb, mu neex mu nakari, liggéey na ci làmb. Kooku ñun amuñu lu dul Di ko sant, di ko gërëm. Mbir nag lenn moo fi nekk tey jii ba si président yi, président bi day ñëw liggéey lii taxaw, keneen ñëw yeggal, keneen ñëw yeggal ko. Moom fu mu yegg noonu foofu la mënoon yem, mënul wax ba dépassé foofu parce que.
Soxla nga ay conseil CNG pour mu boo jiitee conseil soxla ko?
Bien sûr, soxla nañ lool. Tey jii kuy toog si CNG, bopp CNG bi, kan mooy toog si bopp CNG bi wan Alioune Sarr ginnaaw? Amut. Alioune Sarr, képp ku fi munti toog tamit di nga déglu ay conseillers. Waaw, loolu moom rafet na.
Dañoo gis ne depuis coowal CNG bi commencé, dañoo toog ba dernier moment ñu soog a ci lan moo waral ak lan moo tax ne ci ngeen bëgg a
Waaw, lu waral loolu dinaa ko leeral mu leer, parce que tey jii bu ñu xoolee ñaata entraîneur ñoo fi nekk, ñaata président écurie ñoo fi nekk, gisuma kenn ku def sortie di wax ci làmb wala ngay xeexal mbëri. Man gisuma loolu, sama gis-gis laay waxee. Parce que tey jii bu ñu bàyyee làmb ji ak làmb ji nu mu toll ak yaakaar yi ci nekk, booy li ñuy daj ci entraînement yi, yaa ngi dégg, manager yi, ñun Serigne Ndiaye ñii li ñuy daj ci làmb, tey ñu bàyyi benn nit boo xamante ni du ma jaar ci turam, taxaw ci télé yi, rajo yi, naan jox leen ma CNG bi, jox leen ma yor làmb ji. Ñu ko dàq yor làmb ji ñoo fi nekk, dañoo waxul nag, dañ kaa dund, xam la muy saf, ñu dund ko mu metti ko loolu. Kon tey ji ñun nekkul ñun ñoo tax ñu toog fi. Man li tax ma toog fi mooy defaraat làmb, xeexal mbëri ndaw yi, jàppale leen. Loolu moo tax ma toog fii.
Léegi benn nit mooy toog ci télé bi sa tur.
Waaw.
Léegi ba ñëpp ràññee ko, nga ne doo tudd turam. Tey jii ñu ciy def ay démarches ak kan la? Ndax boo demee tey ba ne benn nit du tudd turam, kon am na koo xamante ne yaa ngi koy bàyyi xel. Léegi mën nañ xam kan la.
Non, xam nga tey jii mooy maanaam su ma waxee loolu rek, li ñu naan dund doy na borom xel. Loolu dafa baax. Ñun duñ topp nit ba mu sës, mais suñu waxee rek, yéen ñi sax di ma suivre, yéen xam ngeen ni ki may waxal, yéen xam ngeen ko, jarul ma si jaar tur. Ñun xamee wuñu di tudd ay tur quoi, parce que mun naa ni yow bëree woo, musoo xam kase làmb nan lay demee, nga jékki-jékki ñu ne Alioune Sarr dafi wàcc rek, nga taxaw woote si rajo yi, nekk fii di géré seen nit ñi. Gis nañ lépp, ñun xam nañ lépp, naan jox leen ma làmb ji ma yor ko. Làmb ji kenn mun laa wax, muy man ak muy keneen. Gaa yaa ngi nekk si rajo yi di wax, mais kenn xamagul CNG la fa nekk. Balaa ñuy wax nag, nañu bàyyi ba falu door a wax. Instant si liggéey nañ toll, nañ liggéey.
Mais est-ce que yaa ngi doon gëstu ci écurie mbër yi, tolof tolof yi doon jànkuwanteel, est-ce que ñu ngi la ci doon gis?
Est-ce que
Ñu ngi la doon gis ci mbër yi, lu nekk jaar na fi. Mbër yi am nañ ay gàllankoor, jafe-jafe jaar na fi, écurie mbër yaa ngi fi, école de lutte yaa ngi fi. Est-ce que yaa ngi ci doon gëstu, def ay
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, mun naa ni boo leen jógee fii, mun ngeen def micro central, ngeen dugg ci écurie yi. Man sama mbër yi sax mun nañ ma seede, mun naa ni sax ñoom sax dañuy toog prince sax naa ma non, ñun comprendre suñu président bi quoi. Man mbër yëpp laay jàppale. Wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ma tiim, ku dee ak sa bàmmeel. Man xàmmeewu ma mbër bi écurie bii la bokk, xàmmeewu ma mbër bi écurie la bokk. Sama agence boo fa ñëwee, ñëpp ay ñëw, ma leen di jàppale, parce que man loolu laa am. Parce que tey ji li ma nit ñi doon defal, man moom laay delloo mbëri. Man ba ma daan am combat dem, ñu may jàppale, yëkkati xaalis di ma may ay kaar. Tey jii man loolu laa fas yéene delloowaat ko ci askan bi, dimbali xale yi, parce que mbëri dañoo jar a jàppale. Ok.
Tey dëgg la, nit ku nekk am nga ambition. Alioune Sarr liggéey la, bien que liggéey nga, ndax ku toog 26 ans ci mbir yaakaar naa loolu du ay caaxaan. Tey mën nañu xam say projet ci CNG ak lan nga mébét ci CNG ak lan nga mën a teg ci loxo nit ñi, parce que liggéey ak mbër ak téye CNG, c'est pas la même chose.
Waaw, tey jii mën naa ni depuis 6 mois ñu ngi toog ak sama fii ñi nga gis ñu wër ma ñëpp, ay sama staff ñoo ma wër, ay borom xam-xam, ay borom daraja ñoo ma wër, ñoo xamante ni anaam na tey jii fi ma toog nii, ñoom ñoo gënoon yelloo toog fi, mais dañ na ma demal. Ñu ngi sa ginnaaw, ma nekkuñ sax sama ginnaaw, ñoo nekk sama kanam. Tey jii ñoo ma wër, man du ma ci dara. Tey boobu ba léegi ñu ngi def enquête, di def tamit, di lijjanti tamit làmb ji li mu soxla ak ñun it suñu xam-xam luñ ci boole, parce que làmb ji ñun gis nañu li muy daj. Lii nag ñun dañ ko liggéey teg ko, bagage yaa ngi si biir, li ñu naan ñam yaa ngi si biir, muy ñu nag muy keneen ki fiy toog sax am nañu yéen a jébbal ko suñu projet bi mu doxal làmb. Ñun si loolu nañ pare, waaw.
Mais So, ban objectif moo nekk ci So, maanaam tey sa première bis boo toogee CNG, lan la sa objectif?
Waaw, CNG moom yow xam nga nu mu demee, parce que tey jii nag dañoo war a ñam xale yi nag, parce que CNG man première rek lu may def mooy képp ku toog ci CNG bi, Na gëstu mbëri, di dem ci écurie yi, di laajte mbëri, dem ci président écurie, di waxtaan ak président écurie, di xool lan la làmb soxla. Mais tamit duñ la fal rek nga toog, yaa ngi dégg, bu benn affaire ñu amee rek nga ñëw wax ni rek dem. Non, non, da ngay gëstu mbëri, xam mbëri lan nañ soxla. Làmb ji, wax dëgg Yàlla, wax ji moo fi nekk rek. Mais xam nga ñun sport noble nañ yor, sport boo xamante ni sport bu baax lañu yor. Man mii du ma toog fii di bañ nag, mbër laa woon, dama doon bëre Sénégal njaay. Vidéo yi après ngeen génne ko, ngeen teg ko, dama doon bëre. Mais tey ji ba léegi nii, barki Alxuraan karim, làmb laay dund ba keroog may xëy dee.
Mais d'accord nga mbër bi nekk ci làmb ji ba ci yàgg feebar di ñaan ndimbal, ndax bari na ci ay mbër yu bari tey ñu ngi ci télé bi di ñaan ndimbal, ku ci mel ni Kiri bu Malika rek ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci làmb ji di ñaan ndimbal.
Mutuelle ancien.
Tey boo jiitee CNG ak mbër yooyu
Indi mutuelle.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, defe naa ni li ma njëkk a xaw a metti si làmb sax, loolu si la bokk. Parce que wax dëgg Yàlla, da ngay gis mbër moo xamante ni day feebar, ñu nekk ci télé bi di la ketal, yaa ngi dégg, naan nañ ko jàppale, dafa war a faju, nekk ci télé di ko coow ba mu dem ba ci biir mbër mi mujj ñàkk bakkanam. Yàlla sax mooy jël doomu aadama. Mais en général loolu dafa nekk loo xamante ni rafetul si cadre làmb, parce que loolu noonu war na fi jeex. Parce que tey jii bu ñu xoolee si dimension bi ñuy liggéey ci mbër yi ak tamit dagg bi ñuy dagg mbër yi, non, mbër yi war nañu am tamit bu ñu feebaree foo xamante ni kenn du leen dégg ñu dem fajoo foofu. Parce que neexul ba neexul, mais làmb ji ñu ngi siy suturlu bu baax a baax, mi ngi génne as tuut. War nañ jàppale mbër yi, surtout ancien gloire yi nag, ñoom war nañ leen gëstu bu baax. Ñooñu bu ñu feebaree, mutuelle de santé bi, loolu yëpp war nañ ci taxaw. Parce que ancien gloire yi, mbër bu ndaw sax mun naa feebar, ñu ne nañ ko ketel. Mais lu si mel ni ancien gloire, mbëru démb yi, man rafetlu ma ñuy toog si média bi naan diw dafa feebar, nañ leen ko ketel. Man loolu moom, wax dëgg Yàlla, bëgg naa kuy toog si bopp CNG bi, premièrement nañu njëkk a saafara loolu, génneel ñu ko si làmb, parce que loolu moom nekk loo xamante ni lu rafet la daal.
Mais yow dafa mel ni boobu ba léegi. Lu toog nga wax, dafa mel ni yow amoo confiance sa bopp ba ne man war naa mën a toog si bopp CNG.
Waaw, loolu.
Promoteur immobilier, est-ce que pare nga pour mbër yi investir si ñoom si ay terrain, mën a am seen kër bopp? Parce que mbër yu bëri dañ dem retraite, mais dañuy louer après.
Looloo ma gën a.
Man am na yenn yoo xamante ne sax man xamee ñu ma sax di def wala may wax, man loolu xaw ma ko. Mais nit bu la posé question, war nga si mun a leeral tuuti, bu ko defee askan bi lay seetaan mun a xam li ngay daj ci mbër yi. Man mun naa ne sama bureau tey ji ay mbër ñoo fa nekk di liggéey. Su ma amee su ma liggéey ci àll bi, dama leen di woo, yóbbu leen, jox leen ay chantier ñuy job. Loolu moom Sénégal njaay ñëpp xam nañ ko si mbër yi. Man toujours damay jàppale mbër yi, parce que man mbër laa woon, xam naa li nekk ci mbër. Mbër dafa metti. Tey jii nag kiy def loolu, boo ko woowee ba mu ñëw, nga dénk ko lu xaw a takku tuuti, defe naa ne mbër yi dinañ si gis seen bopp. Waaw, dinañ si gis seen bopp bu baax.
Mais tamit soo jot na nga leeral ni, ndax am na ñoo xam ne boo nee zoo technique duñ comprendre. Te boo ci mën a doon, mën nga ñëw wax ñaata combat nga bëre, ñaata yoon nga bëre.
Waaw, noonu la demee comme zoo technique, comme li ma waxoon sànq rek, maa lay siyaar bu baax a baax. Yaakaar naa maa bëri Youssou Ndour bu Baye Balla, ndaanaan yu bëree la, boo ko déggee da ngay xam ne kii ndaanaan la. Yàgg na laa kiiwal Iba Mar, ngay bëri ay ndaanaan di daan, boo dee xool mën na la defet yu bëri. Waaye zoo technique, man li ma lay laaj mooy que ñëpp dañ naan Alioune Sarr na fi jóge, na fi jóge. Xam nga CNG, man mii toog sax bu ma ko joxee mën naa ko doxal, mais ba duñ fi indiwaat koo xamante ni moo gën a yées Alioune Sarr, parce que na fi jóge la ñëpp di wax. Te xalaat ku fiy toog, ndax ki fiy toog li mu fi defoon mën a def.
Waaw, question bi baax na. Tey jii dañuy xalaat ci ginnaaw Abdou Diouf moo fi nekkoon, lañ doon wax dafi jóge, na fi, waaw, na fi jóge, na fi jóge. Dama lay ñamal tuuti si kàngam yi fi jaar. Lay waa di ñëw, ñu ne na fi jóge, na fi jóge. Keneen ñëw, ñu ne na fi jóge, na fi jóge. Àdduna moo demee noonu. Waaw, àdduna moom moo demee noonu, da ngay liggéey ba yegg, bàyyi keneen ñëw yeggali. Man nee naa leen ko, wax naa leen ko sàmm, du ma ŋàññi kenn, du ma ne kenn, parce que ñun ñoo ngi fi nekk di wax nii, mais ba léegi xamuñu lu nekk foofu. Mais pare nañ daal ñun, ku ñu teg ci bopp bi wala nga am poste boo ñu fa dugal, ñun pare nañ pour doxal ko, pour jàppale làmb.
Mais bu dul zoo technique kese, yow personnellement, yow kan nga gis bu dul yow? Xam nga fi mu ne nii dama la génne si wax ji quoi, bu dul yow, yow kan nga mën a gis ne mën naa
Man laa gis, man ñu jox ma CNG bi ma doxal ko man.
Am na lu ma jot a xool.
Kii ñoo ko doon tegal nag.
Ne ay nit ñoo fi ne, géwél yaa ngi nii, kii bi muy jàng baax ñoo ko doon dëggal. Waa Bass Ndiaye, man depuis Abdou Ndiaye ak Assane Thiam ñoo ngi li nga xam ne.
Xamante ni moo di Jo, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci salle bi. En fait, man j'ai deux questions pour toi. La première question bi mooy tey gis nañ ñi nga xamante ni tey ñooy déposé si li nga xamante ni mooy ay candidature pour présenter benn poste bi nga xamante ni moom lañu bëgg askan bi teg leen fa. Tey li nga xamante ni moom nga bëgg a tax muy le président CNG, ban promesse ngay jox askanu lamb bi nga xamante ne tey ñoom nga bëgg a jiite boo toogee ci chaise?
Waaw, dëgg la, rafetlu naa li nga wax trop. Man damay leeral, nekkuma fi di déposer ay candidat naan ay nii. Man dama ñëw laaj suñ nañ ma jox ma liggéey, mais nekkuma fi naan damay déposer ay candidat ak dugg na fii. Man candidat wu ma.
Ci kaw jox ñu liggéey boobu noonu, ban promesse ngay jox ñi nga xamante ne ñooy njabootu lamb bés bi ñu la tegee ci chaise, ban promesse nga leen jox?
Waaw, tey jii bu fekkoon tey jii Yàlla def na li may wax ni Yàlla def na ko, parce que nit tamit da ngay sabablu suñu borom. Balaa may def dara, bépp président écurie bu fi nekk dinaa la convaincre nga ñëw, parce que président écurie mooy lépp. Ancien gloire yi dama leen di jox poste CNG, yaa ngi dégg, dugal leen ci biir làmb ji ñu doon ay juge, parce que tey jii sut prince yi nga gis làmb ji si di jaxasoo, ñuy daw di laaj. Damay daw si ñoom Serigne Ndiaye ne leen loo leen xam, ñoom ancien gloire yi ñoom ñoo la mën a wax ne lii moo am, parce que ñoom it wax dëgg Yàlla war nañ gis seen bopp si CNG bi. Waaw, mais gisuñu seen bopp quoi. Man yooyu noonu ak yeneen bagage yi sew sewaan yi nekk ci biir làmb ji, jaaykat yéeg jaaykat yi dañuy toog, xam nga, di ñaxtu fu ñu nekk, ñu jëlee ñu fa fu ñu nekk. Te làmb xoolal li muy yóbbu ci lu muy dugal ci doomu aadama. Mbër mi dina yóbbu këram, ah, arbitre bi dina yóbbu këram, waykat làmb bi dina yóbbu këram, ah, jaaykatu ndox bi. Mais yooyu noonu xoolal li muy def. Tey ji làmb boo xawee sooke tuuti rek da ngay gis affaire yi danaan selaw, parce que suñu sport bi dafa am doole. Gars yi toog fii nag mënuñu ko comprendre quoi, parce que du ñu dem di ñëw moo tax. Mais booy dem di ñëw dëkk dem si dëkk tubaab bi, non, bu boobaa ngay comprendre lan mooy làmb, lan mooy làmb boobu nga koy comprendre, voilà.
Mais mu ñëwaat encore ci question pël bi nga xamante ne sànq tontu woo ko. Année bi nga xamante ne soo dugg na ko ci làmb, parcours bi nga xamante ne def na ko ci làmb, ndax mën nga ko leeralal ak nga xamante ne mooy mbokk internet?
Waaw, man tey jii boo nee Maraka Jiit, Maraka Jiit mooy sama maam, Souleymane Diaw di sama maam, Père Balla Gaye di sama nijaay. Ma dugg si bëre 2007 laa dugg ci bëre tarbiyu làmb nag, jaar ikiri Caaroy Géej, jóge ikiri Caaroy Géej dem ikiri Gëm sa Bopp, ñun ak ñoom Baye ma njoon. Ma jóge ikiri Gëm sa Bopp dem ikiri Balla Gaye. Ba ma jógee ikiri Balla Gaye nag si laa ñëw ikiri Kër Mbay Fall. Mais ikiri Serigne Ndiaye nag si laa tekkee sama ngemb, si laa bëree sama dernier combat. Kon tey ji boo xoolee quatre écuries yëpp ma jaar, am naa ci xam-xam, xam-xam bu baax nag, parce que surtout écurie Père Balla Gaye foofu dañ doon ñu conseillé: mbër day teel a tëdd, mbër day lekk ba suur, mbër du doxaan, yaa ngi dégg, mbër day séq ak ñëpp am di jàmm. Boo xoolee ñi ma wër nii ñëpp depuis mbapat ba arène ñoo ma ñu ngi ma topp. Kon xam nga ni lii du nen. Voilà, kon tey ji mun naa ne kon ah, bu ma amatul xam-xam ba léegi nag ci làmb, non, jaratul nag may wuti xam-xama. Wax dëgg Yàlla, parcours boobu ma def si làmb, non, macha Allah, waaw.
Salaamaaleykum. Man la Iba Kane sunu làmb. Tout d'abord damay féliciter sa courage bi nga am. Wax na ne da ngaa bëgg a téye les rênes du CNG. Donc dañuy kii sa courage boobu. Parce que am na ñoo xam ne tey ñu ngi seen biir néeg, bëgg nañ ko te fësaluñ ko. Mais yow fësal bi nga ko fësal, ñu ngi la siy féliciter. Dama am nag ñaari question yu ma la bëgg a poser jour. Mooy première question bi mooy tey wane nga ne yow laajoo, da ngaa bëgg jiite CNG. Dama bëgg xam tey boo jógee fii lan mooy nekk say jalon yi ngay teg bu nga xam ne tey un jour di nga rencontrer Matar Ba mu consulter la ci dama bëgg xam yan jalon ngay teg boo jógee fii. Beneen question bi, tey boo toogee président CNG, est-ce que mën nañu xaar nga andi yeneen innovation ci làmb? Parce que bu ñuy xool culture làmb dafa xaw a dee. Dañuy xool nga laaj ndax parce que dañuy tere ay butéel, tere lu bari. Dama bëgg xam ndax yow boo toogee yëpp mën nañu xaar ci yow yeneen innovation ci biir làmb. Merci, jërëjëf.
Dëgg la Iba Kane, kontaan naa bu baax. Li nga ma laaj am na solo, parce que tey jii bu ñu xoolee ñun suñu wàllu bopp nekkul dañuy tëlëx tëlëxi rek di dem. Lii nii yàgg nañ ci dox ba mu des bis bii tey jii moom la ñuy ñëw di leeral si fii, parce que mun naa ni boobu ba léegi dañuy dox si làmb, dañuy dem di seeti ancien gloire yi, di leen nemmeeku, di xool li ñu soxla ak tamit jamono ji ñoom lan nañ gën a bëgg.
Parce que ñoom koo si dem seeti rek, fi nga fekk noonu rek, mbër rek, affaire mbër rek lay waxtaanee. Ba pare teg si ñoom seen si CNG bi, ñoom gisuñu seen bopp. Tey jàngat yooyu man laa def ba xam ni tey ji ñun war nañu changé waat làmb ji, doxal ko bu baax a baax a baax. Si beneen question bi nga ñëw mooy affaire kii bi, waaw, innovation bi nga wax. Wax dëgg Yàlla, làmb ku ko xool tey jii fu mu toll, ah, war nañ mën a dépasser niveau bi nag, parce que mënuñu nekk nag chaque année ñu naan année bi lii la ñuy wax, beneen année bi di ñëw même li ñu waxoon année bi moom nañuy waxaat, beneen bi di ñëw loolu nañuy waxaat. Kon loolu noonu, mais dañu war a toog def réunion famille làmb, mooy li ma wax, invité ancien gloire yi ñu toog, entraîneurs yi toog, manager yi toog, président écurie yi toog, ñu ne leen yéen lan mooy seen xalaat ci làmb, parce que dañoo bëgg a changer làmb ji. Kii wax, kii wax, ñu waxtaan ba déggoo. Wallahi azim, bu ko defee làmb dootu am problème. Mais boo gisee problème yi am yëpp, dañoo déggoowul suñu biir, parce que dañuy xëy rek génne benn affaire daal ne léegi kat appi nii la, ku def nii nii la, ku def nii nii la. Loolu mooy indi problème bi chaque jour làmb. Parce que tamit bu ñu demee ba ñu président écurie, non, def naa ni CNG lu fay xew war nañu mën a woo président bi, woo président bi ne leen kat lii moo xew, lii moo xew, lii moo xew. Bu ko defee mbër yi bu ñu demee di bëri ji duñ ko kaas, parce que fekk seen président waxoon na leen ko. Loolu mooy problème bi.